Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi, mbokk yi, jëmm ji li tax ñu jël ko tey bokk na ci Yàlla daf ko may xam-xamu këyit, Yàlla daf ko may secret papier, bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci examen yi. Mais am na benn laaj boo xamante ni bëgg naa koo laaj diggante président Macky Sall ak opposition bi. Dafa mel ne règlement de compte la, parce que président def na stage, président coupe ñëw na, mais teewul ba tey gaa yaa ngi continuer di marche. Yëf yi dafa mel ne nag am na règlement de compte bu ci rax diggante opposition bi ak ki nga xamante ni mooy président Macky Sall. Tey danañ waxtaanee rab, danañ waxtaanee jinne. Kii toog, yaakaar naa xam ngeen ko, muy Sëñ Axma Lo. La fi maama mi bàyyi woon ci loolu rek la nekk. Mbokk yi, wàlliwu ndaam moo toog nii, muy jàmbaar di borom xam-xam. Tey bi ma ñëwee dana ma fi réew mi toll, sama kaw lal nga ma fekk, waaye damay wàcc ci suuf. Li may wax du ma ko waxee ca saal ba, li may wax du ma ko waxee ca xamb ya, ndax mbokk yi, ku ne xam ne ni fii ay xamb yu yaatu moo fi am. Ne ma li may wax sama biiru néegu bopp laa koy waxee, te ci suuf laa koy waxee. Sëñ Axma, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Samadu rahmaanu almuhminul muhayminul mannaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaaxi wa suq ilal ahdaai kulla daay wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi diini. Ayyuhal ixwatul kiram, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki internet yi ak mbokki àdduna bi yëpp, fu ñu mën a seetaane ci àdduna bi, ñu ngi ndokkeel ñëpp di leen ziyaara, di wax jaajëf. Bisimilah dégg.
Sëñ Axma, tey li tax ñu dalal la bokk na ci manifestation yi nga xamante ni xewoon na ci dëkk bi. Ku ne gis na ne mbir mi daal gàllu góosi na, waaye bokk na ci lii tax ñu dalal la muy dañuy gis ne élèves yi Sénégal ñu bëri da nga gis ko mën a jàng te bu examen ñëwee du am dara. Wala nga gis koo xamante ne day jàng ba génn am diplôme yëpp te du am liggéey. Mbirum këyit, Yàlla dogal na ne suñu borom daf la cee dimbali, parce que man ñi nekk bitim réew dañ may woo na ma ginnaaw Yàlla Sëñ Axma moo tax ma am këyit, ginnaaw Yàlla Sëñ Axma moo tax ma am papier. Thiès ak li ko wër, ñu bëri bëree bëree bëri ba nga téye seen passeport tey ci la ñu tukki ba nekk ay moodu moodu. Ba tax na ñu bëree bëri sax dañ naan Sëñ Axma ñi ko tuddee doom li ci ëpp ay moodu moodu lañ. Secret këyit laa bëgg ñu njëkkee ci waxtaan wi.
Jërëjëf sëñ dégg. Balaa boobu ñu ndokkeel suñu xalifa généraux yi, di wax ne nañ yokk ñaan te dolli ñaan ci réew mi jàmm. Am naa ci tiit lool, waaye président de la République tamit fan yi tam na fonk ay sarax lool, te tamit gën a dolli jàmm ji, ndax nit ñi fi ne ñi ngi amee xadar ak tàngoor woo xam ne nii sarax rek moo mën a tax ñu giif te wàcc. Te teg ci tamit jinne yu bon yi tamit dañoo ñëw bëgg a maanaam soxlawaale ci biir pour gën a mën a yokk mbir mi tension. Waaye nag président yi tamit nañ koy wax ne ko rek moom moo jiite, na woyof te wàcc bu baax a baax a baax, te xam ne tamit maanaam yëf yi li ci des bareetut. Kon na woote jàmm rek, bu yëpp jàllee mu jeexal dem, ñi ci des ñëw mu jeex tàkk, parce que 2024 soreetut. Na nga xam ne tamit réew mi ci yoon lay dox, yoon moo ko faloon, yoon wa ko faloon tamit waxtu wa ko wam ko war a folli léegi mu ñëw. Su ñëwee nag ñu xool képp koo xam moom lañ fiy tegaat, ñu teg ko fi mu jeex tàkk, dëkk bi am jàmm.
Nga jàpp ne moom tamit mënu fee toogaat.
Waaw, moom nag wax dëgg Yàlla.
Loi may na ko.
Waaw, bu ko loi mayee wàññiwul dara. Bu fekkee ne nit ñi xam nga nit ñooy fale, loi bi bu ko mayee tamit nit ñi ñooy fale. Bu boobaa nag nit ñi lu ñu décidé baax na, parce que moom du fale ci lu nit ñi ñoo ko fal. Kon bu ko loi bi mayee tamit, bu boobaa bu ko nit ñi fale it ñu xam ne loi bee ko may, nit ñi fal nañ ko. Wasalaam. Waaye daal jàmm daal yàlla na ko Yàlla wàcce ci Sénégal, yàlla na ko Yàlla dolle wàcce Sénégal, parce que lu dul jàmm jàmm ko gën, te bu fekkee jàmm amut it bu kenn yaakaar dañ ci mucc. Kon réew mi yàlla na fi jàmm wàcc. Beneen bi ci toppee ñuy wax ci kor mbir yi li ñu jub si muy examen yi. Mbirum kayit moom loolu ndono la sama papa. Examen sama baay daan wax ne indil big rek la lay wax. Secret ba mu daan def ci big yi rek man mii maa ko yore. Képp koo xam ne da ngay def examen, moo xam bac ngay def, moo xam BFEM, moo xam entrée en sixième, loo mën a def, naa am big bi rek, wala boo amul big mën naa jënd big def ci li may def yónnee la ko. Wallahi wal quran boo ci bindee li nga bëgg da nga koy am. Demande tamit même bu fekkee da ngay sàkku demande fu mu mën a doon, big ba naa ko am. Loo ci bind loolu kenn du ko invalider. Lépp loo ci bind ci loolu bu ñu ko defee ci big bi, lépp loo ci bind dañ koy valider. Musuma ñaanal ni ci examen, ñu ngi may seetaan, képp koo mas a ñaanal ci examen amuloo woo ma ne ma sëñ man ñaanal ma daa amul. Examen li may yor ci big day ëpp lu toll nii. Wallahi wal quran te musuma cee ñaan nit te jàllut. Waaye tamit képp koo xam warut a am it du ma la ci ñaanal. Loolu moom dafa am mooy bu benn soo ñëwoon sax di ma seet ci kër gi man ma faa bañ a fekk. Soo ma doon woo la ma ciy laaj nit itam bëriwut de, li ñu ciy laaj bëriwut, parce que sañu ma ko yokk, sañu ma ko wàññi. Waaye itam képp ku ci war a am it doo ci am. Ni ki noonu tamit wàllum kayit yi nit ñi di tukkee ak di ko ñibbisee tamit, lu mu ci mën a doon bu ko nit warta am du ma woo. Man nga may seetaan 104 dimanche amooy kayit mënoo maa woo. Loolu Yàlla moo dogal ne soo ko waree am da nga ma woo, suñ war a jëflante bu buñ jëflante itam di nga ko am. Loolu mooy li ci nekk. Moo tax nekkul loo xam ne ku jóg rek am ko.
Man damay fa faral di wax ne képp ku ma nar a ñaanal te aajam di faju, Yàlla bu ma ko gis, Yàlla bu ma woo, Yàlla bu ñu déggante, Yàlla bu ma jot xaalisam. Moo tax chaque jour ma tay may wax ci tamit ci vidéo yi ma fi jot a def, may wax ne musuma ñaanal nit te fekk ne la ma koy ñaanal gisu ko. Musuma yónni nit tamit garab wala di ko ñaanal te fekk ne maanaam te mu jox ma xaalisam te fekk ne ma la ko ñaan amut. Soo amee rek na jël loolee noonu, photo ko, capturer ko, jox koy mbokkam fii, ñu yóbbu ma, mu yóbbu ma police, ma fayaat ko xaalisam. Loolu moom yaakaar naa ne chaque jour ma wax ko. Man nag li may wax chaque jour, nee naa leen man mii la concerné. Parce que man maa ko def, man la wér te wóor ma, te daaw ba ren maa ngi fii di ko wax. Te musuma ci am benn problème. Képp ku ma mos a ameel dara wala nga yónnee ma xaalis, woo ma, jotuloo ma, am nga mbokk fii Sénégal, nañ ma yóbbu police. Chaque jour dama koy wax pour mu leer, pour ñu xam ne man ci dëgg laay dox ak fulla ak fayda. Ndax ndaam gi ñu bokk ak askan wi bokk, kenn xamewu leen mbuxum, kenn xamu leen fen, kenn xamewu leen tappale. Bañ naa ko bu koy fen bala ngay mbuxum wala ngay tappale sax, xaw ma la. Jëflante wu ma ak yow, àndandoo wu ma ak yow, même yow client bi ma ñaanal sax, bu fekkee juboo sax duñu jëflante. Loolu mooy li ci nekk.
Sëñ Axma, ku ne xam ne Ndaam bokk nañ ci ñi fi njëkk a tàmbali fajum jinne ak rab sa kër maam. Tey jinne yi nekk ci dëkk bi di lëmbe ci nit ñi, des fois nga gis nit mu taxaw saaga ko mu warut a saaga, des fois nga gis nit mu taxaw wax lu mu warut a wax, wala nga fekk koo xamante ni yére yu set lay sol, waaye bu waxee rek nga ne accam. Li koy def lu ci bëri bokk na ci rab. Tey lan moo gën a gaaw ci saafara li nga xamante ni mooy rab?
Fi mu ne nii bari na nit ñoo xam ne nii ci jamono ji ñi ngi wut dara mu jafe lool te amuñu ko. Te fekk rab rek moo leen ko def. Bari waa na fi ne nit koo xam toog na lu yàgg sëyut, mënul am borom ko, te rab rek moo ko def. Bari na koo xam bu tëddee dina la ay gént yu bizarre lay gént, gént yu ñàng, te bu yeewoo mun la cee wax dara. Am na ñoo xam fi ne même bu ñu nelaw ba xas yeewu dootuñu mën a nelawati. Am na ñoo xam balaa ñu nelaw dañuy sonn lool parce que rab moo leen di fréquenté. Rab nag yàgg naa di ko leeral fii di wax ne kenn ku ci nekk ak bi nga ci am. Dafa am ñoo xam ne seeni maam lañ ko jële, dañ daan tuuru, ñoom ñu màgg gëmuñu yooyu, defuñu ko, rab yi topp leen di leen sonal. Am na ñoo xam ne tamit li ñuy wax faru rab lañ am, maam ay jigéen lañ, mais rab moo leen topp. Di tëdd ak ñoom guddi gi, di sëy ak ñoom, wa illaa relation bu ñu am mu yàq ko. Da nga gis ñoo xam ne tamit dañuy amee li ñuy wax coro rab, comme góor lañ mais dañuy amee gelu rab. Dañuy tëdd di gént ñoom itam. Te gént di sëy ci bu doonee rab ak bu nekkul rab dafa am ñaari yu ci nekk. Bu fekkee da ngay koo xam day gént di sëy te fekk rab ak koy def loo, waxtu wu ndoxam génnee rek day daal di yeewu.
Waaw.
Da ngay gis ne koo xam ne comme dafa baalix rek, dafa am ñoo xam baalix mooy nit koo xam ne dafa toll ci sëy, doon góor, takk gu jabar, mais des fois danay gën di sëy. Mais kooku mën na daanu lu yàgg ba yeewu doog gis ne kat yéreem dafa tooy. Waaye bu dee bu rab bi la moom, waxtu wooy daanu da ngay yeewu. Te itam foo toll sa xol day bon, maanaam da ngay jékki-jékki mer te kenn du def dara, lu ndaw rek mën nga cee kii. Am na leen lu ñuy wax saddum jinne, mooy nit ñi ngay dégg ñu ne jam nañ nit, rey na nit, nangam na nit. Yooyu ngay gis ne loolu la ñuy wax saddum jinne. Mun nga daje jinne ju bon mu dugg la def loolu loolu. Wala ñaa subila nga gis ñoo xam ne leen dem ba ñuy di leen tëddaloo seen i doom, am ñoo xam ne daf leen di tëddaloo seen i, na ma Yàlla baal, seen i soxna yi, ñoo xam daal daganut woon ci ñoom ñu jaxasoo ak ñoom. Fekk rab moo leen koy def loo. Xam rab yoo xam ne rab bu xasan nañ koy wax dafa soxor. La plupart bu dalee, bu ko jigéen nekk day doon jigéen ju tàng, ju naqari deret. Bu dee góor itam même chose, lu mu dugg mën na ko yàq. Place liggéeykaay bu mu dem ñu dàq ko, wala fu mu mën a dem di liggéey itam kenn du ko bëgg. Day ñàkk bayre tamit. Booy xool nit la doon nga xam ne nit ñi duñ ko ñemee, nit ñi duñ jaxasoo ak moom. Dañu mel ne dafa am barrage bu dox digganteem ak nit ñi. Nga gis ñoo xam ne fi tamit da nga gis ne waxtu lu leen nit dig, bu ko rab yi déggee rek, rab waaye dem yàq ji ko. Comme ça tey jii Médoune mi bu ne moon bu subaa soo ñëwee ma jox la 50 000, ma xëy, balaa maa xëy di dem ci Médoune, rab bi moo dem ci Médoune ne ko ah ma bu ko jox du la ko fay, nangam nangam, kërëb kërëb. Da ngay jékki-jékki rek ma ñëw ci Médoune mu gàntu ma. Am ñoo xam fi lu ñu leen wax buñ ko yaakaaree buñ demee duñ ci jot. Te fekk rab a koy def. Kon rab bari na fi ne looy gis nit di ko jàmbat, fekk rab moo ko def, wala biir buy metti sonal trop. Am ñoo xam bopp fu ñu toll boppay leen seen problème. Dañu am jàmm ci bopp buy metti. Am na ñoo xam fi ni itam da ngay gis ne waxtu wu ñu gis mbaax day metti lool, wala seen mbaax day retard. La plupart yii yëpp rab moo koy def.
Moo koy def.
Waaw, gis ñoo xam ne fi mu ne nii waxtu wu ñu duggee ci dara. Nañ ma baal de.
Appel yi la, xam nga sëriñ booy ñaan di am résultat tamit, yàlla na foo toog sa téléphone ba di sonné.
Waaw, ñun nag waxtu wu ñuy jëflanteeg nit, moo xam ci lu mën a doon, seet googu ñuy seet mooy li ci jëkk, mooy seeta nit gi ba xam lan mooy gàllankooram.
Surtout loolu.
Waaw, dafa am ñoo xam ne nii rab moo leen di téye kese. Am na ñoo xam ne nii dañ leen a liggéey, maanaam liggéey moo nekk ci ñoom. Liggéey boobu nag bu tëjul lu ne mën nañ ci dugg mu dëgër. Te dinaay def faral di leer waxtu wu nekk ne ñett yi dañoo nuroo: bu la rab jàppee ak bu la cat jàppee ak buñ la liggéeyee. Ñëwaat na nga mën a dem ci sëriñ mu xam ban moo la ci dal. Da ngay koo xam dafay dem ci sëriñ mu ne ko yow de cat moo la jàpp, di ko sang sangin ku cat jàpp, mu sangu ba sonn du gis dara, fekk cat jàpp ko. Gis koo xam dafay dem fenn ñu ne la yow rab moo la jàpp, mu lay sang loo moo lay sang ku rab jàpp, nga sangu ba sonn doo gis dara, parce que rab jàpp la, amaana cat la, amaana rab cat jàpp la, amaana rab la. Mais loolu nag ku mën a seet mooy xam li la dal yow lan la. Waaye suñu xamee li la dal, maanaam faj la du doon lu jafe. Moo tax problème yu bari ñeen ko jànkoonte, fekk lu ndaw lay doon des fois.
Moo tax mooy faral di wax ne souvent ma ne nit ki démb rek maa ngi koy wax benn mbër bu doon bëre, rakk yi lees deux la. Bi muy bëree dafa am koo xam ci ñoom la ànd. Moom moo koy wutal ay gàllaaj ak yooyu. Ma ne ko moom de pour mu daan ñetti mbuusi këriñ lay génne sarax. Mi ngi may seetaan, rakki lees deux la, démb la doon bëre. Lam bi mu saraxee ñetti mbuusi këriñ dafa daan. Nga xam ne des fois sarax bu ndaw mën na ko téye, mais seetlu nag ba xam lan mooy saraxu nit ki moo nekk problème. Démb rek lamb ji doon am, loolu laa ko wax. Mu ne ma sëñ bi naka la ñuy def? Ma ne ko wut leen ñetti mbuusi këriñ balaa muy sëgg di bëri mu saraxe ko, bu ko saraxee day daan. Te loolu wax nañ ko fii ay lamb yu bari. Reug Reug bi muy bëree ak Guy gi, sarax bu ndaw moo doon pour mu daan Guy gi. Te ñoom gëmuñ woon ne dañuy daan Guy gi. Xam nga lu waral loolu? Sarax boobu ba ma leen ko waxee ba mu àggee dafa rañaan Guy gi mu daanu. Gis nga ak yeneen lamb yoo xam ne nii man maa wax sarax yéen war a def pour kooko daan, te pourtant lamb ji mën naa am.
Am na ci koo xamante ni ngëbub gerte la woon, nga ne ma ngëbub gerte mooy saraxam bu ko saraxee.
Ak benn doomu guro sax, des fois sarax dina doon benn doomu guro kese. Des fois nit ki saraxam dina doon ñetti doomi guro. Des fois nit ki saraxam dina doon ñebbe wala dugub wala lu mën a doon. Mais rawxaan bi moment boobu loolu la bëgg pour nga def ko pour mu mën a may puissance li nga bëgg. Dañuy koo xam day lijjanti kayit ba sonn, dugal na ko kenn lijjanti. Gis koo xam nationalité la dugal, am na koo xam ki Angleterre gi la nekk, dugaloon nationalité yàgg torop. Wallaahi bi ma ko woowee, bi ma ko waxee, xamal ma ko wax, benn ndabu laax ngay saraxe ay xale yu baalix, mooy xale yoo xam ne nii maanaam dañoo toll ci takk soxna te takk guñ ko. Ñooñu nga koy sarax, ñoo koy lekk. Buñ koy lekk këyit dañ ci am loolu leer nañ. Kon sarax dafa bari doole, waaye bari ñoo xam ne sarax yi nar sax nag rek lañ lay sarax ak di la wax sarax yoo xam ne dañuy tant rek di la ko wax. Fekk saraxaan lu ndaw rek mun nga ko def rek li nga bëgg décanté wu. Gis koo xam day far wu ñëw day dem, ku ñëw day dem. Gis koo xam ne examen wut na ko ay at mënu ko am. Wut na BFEM ay at mënu ko am, wut na bac ay at mënu ko am. Fekk benn sarax bu ndaw dong la waroon def. Jël sama bic bi ma ko jox, bu ko bindee day jàll. Li ma lay wax saa boo ko weddee, bu fekkee yow da nga wut bac ba sonn amoo ko, ren jii ñëwal nga woo ma, ma digal la sarax, jox la bic bi ma lay jox nga dem defi bac. Seede laahu, bu fekkee amuloo ko, nee ma sëñ Axma delloo ma sama xaalis, gisuma li nga waxoon.
Loolu leer na.
Wallaahi wal Qur'aan naasimi loolu yemul wu ma ci benn sëriñ. Dafa am loo xam ne nii bagage yi mag la. Man sama baay nee naa la 1915 la gañ a àdduna. Xam nga kon du ma doomi gone. Bi may am presque 80 ans jigéen na man maay caatam, mbiram man maa ko yore. Xam nga loolu kenn du toog say mbokk di la seetaan nga am ñoo bokkal bàyyi nga ne te li may wax ni nangul nañ ma ko, ñoom xam nañ ne mbiram man maa ko yore.
Cin xooñ la.
Voilà.
Cin moom xooñ la.
Maanaam barke ba ak bayre ba ak ijaaba ba man mii la ko Yàlla defal.
Yaa mujj.
Waaw, te samay mag baño luñ ma ko, xam nañ ne Yàlla man lii man la ko jox. Waaye tamit bàkkuma ci, ndamuma ci, waaye moom laa ci sant, moom sama baay si Moustapha Lo. Di ko ci gërëm, di ko ñaanal fa mu nekk ajjanaam jooje dàq di gën di dàq bay laa yëm yëpp yaa ngi dégg. Kon àdduna lépp lu waaye doon murus la. Man xaw ma dara de, bi ma fi juddoo léegi mënu ma fay xam dara, waaye barke sama baay tax na lu ma xas si moom dama koy jot. Képp ku bañ sa aajo faju bu ma ñaan loo. Waxuma ko pour dara de, dama ko wax ngir wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Mooy sunu borom bu la defalee teraanga da ngay bàyyi ba mbooloo mi dajee nga sant ko ne ko Yàlla sa teraanga ji nga ma defal kat yëg naa ko te gis naa ko. Loolu la ma suñu borom defal. Dégg nga, kon xam-xam kenn du ko làmbatu. Waaye barke moom daañu ko donn, barke tamit dana ñëw fi nit ngir kat ci ay maamam la woon wala ki ay baayam. Loolu maa ngi koy sant Yàlla baax. Beneen bi toppit mooy xam naa ne ñu dugg ci ndoxum siti, parce que barki dem rek am na ku may wax ne sëñ bi loolu da nga cee gëj a waxtaan. Te bokk na ak hémorroïde, bokk na ci loo xam dafa sonal askan wi. Te ñun mbooleem loo xam ne ni luy dimbali askan wi rek loolu ñu tax a jóg.
Kon dugal ci ndoxum siti.
Su ko defee loolu noonu moom tam day jàngoro joo xam ne ni dafa sonal askan wi. Rawatina ci période yi ñu toll.
Waaw.
Danaay faral di wax ne traitement bi ma ciy joxe juróom-ñaari fan du ko diire. Te it yàgg naa ko toog fii di ko wax te amaguma ci benn problème. Ñi ma ko jox itam bari na. Juróom-ñaari fan ci laay faj ndoxum siti. Képp koo xam jox na ma xaalisam te juróom-ñaari fan yi wérut, na ñëw ma delloo ko xaalisam, wala na dem fu ko neex ma porte plainte tamit ñëw ma jox ko xaalisam. Parce que man li ma yor dafa wér te dafa wóor. Ndax lu may wax lu léegi rek police laa ci def seede. Xam nga woo ma ay boo ma kii ma fay laa, c'est-à-dire man police laa teg.
Police mooy sa seede.
Waaw, mooy moom laa teg man. Ku ma faj wéruloo, demal police nga dagal peine sëñ bi mi ngi nii. Ñi ma faj kenn xamul nu mu toll ba waag léegi. Te garab gi nekkul lu bari, nekkul lu lay sonal, nekkul looy topp di naan jëmale fu kenn xamul. Juróom-ñaari fan ci lay yem nga wér ceeng. Ak hémorroïde bi nu mu la mën a def, moo xam dafa wàññi sa sàkkara, moo xam sa biir day am ngelaw di yuuxu, moo xam saw yaram day tàng, moo xam say suufu tàng day tàng, moo xam say óom day bañ, moo xam sa bopp day, sa biir bopp day mooy comme li ñuy wax borom bopp ni ñuy xuux xuuxi fu ñu toll, maanaam di xasan, moo xam sa karaw day dem, moo xam da nga doon jigéen joo xam da nga taxaw lu yàgg te ndoxum siti def la ko. Xam parce que bari yaa na jigéen ñu taxaw ñoo xam ndoxum siti leen ko def, parce que la plupart Ndoxu siti bi bu nekkee ci ñoom, waxtu bu ñu jaxasoo seen borom kër rek, da ngay gis ne man yu mi duggoon ci moom dafay génnaat. Parce que tàngooru siti bi moo, tàngooru biir bi moo koy waral. Tàngoor woowu tamit di nekk ci biir bi tamit toujours moo waral cabinet yi. Moo tax mun nga dem àll, da ngay dem, da ngay génne ngelaw rek, waaye doo dem, doo génne dara. Da ngay gis ñoo xam te mën nañ toog 5 jours duñ dem toilette. Te waxtu wu ñu demee, bu ñu ngelawalee day xasaw xunnu. Noonu tamit loolu xasaw mooy mbaq. Dafa am nit, dafa am benn butit bu nekk ci moom boo xam ne ni boo xoolee xar sax boo ko feesee da ngay gis ngandam butit moo xam mooy ëpp yeneen butit yi. Lekk yi foofu lay dajaloo. Gis nga boo toogee lu yàgg demuloo àll, demuloo yàgg, foofu la koy denc. Mooy nit ki dem des fois ba yàgg muy am li ñuy wax mauvaise haleine. Mooy butit boobu dafay mu yàgg di génnewaat xet gi. Am na ñoo xam fi ne lu ñu boros boros bu ñu ne la nii sa gémmiñ gi, seen gémmiñ gi day xasaw xunu ba yow doo leen bëgg a jege. Dégg nga, dafay dem ba yàgg sax sa yaram dafay am xet. Te dara def la ko loolu ndoxum siti ak hémorroïde interne. Hémorroïde interne nag mooy kooku nga xam ne biiram day def guu fu mu toll. Biiram dafay def air. Da ngay gis ne yaramam day tàng jër. Da ngay gis ne tamit waxtu wu toogee tànk dafay ruux. Yaa ngi dégg? Da ngay gis ne tamit waxtu wu lekkee du gaaw a reesal. Da ngay gis ne tamit waxtu woo xam ne nii lekk na comme ça, bu añee du bëgg a reer. Bu reeree du bëgg a ndékki. Parce que benn repas bu ko lekkee ci bis bi day am problème mu rees. Parce que butit boobu ma lay wax noonu fa la lekkee dajaloo te munu faa jógee. Léegi nag garab yi ñu lay jox, waxtu woo koy jël da ngay gis ne li mu lay njëkk a def mooy tekki loola. Maanaam butit boobu la fa nekkoon muy colopathie bi, loolu lay njëkk a génne ba mu set. Moo tax waxtu boobu da ngay dem àll, dem àll yoo xam dafay xasaw xunn, rattax bandang. Noonu lay toppee jàngoro. Li ma la wax kay, waxtu ku may jox garab dama la koy wax. Bu fekkee gisoo ko ci kay dana am si ma li ma wax du dëgg, gisuma ko, bañu ma loolu. Waaye li ma wax dama ko garanti, garab gi bu ma la ko joxee da ngay wér. Parce que garab moom wér rek la. Mi ngi mel tey jii ñu bind la nga am bëñ bi met, dem ci pharmacie bi ñu bind la garab, boo ko naanee bëñ bi daa war a sedd. Loolu moo yoon. Léegi su ko defee nag da ngay gis koo xam ne waxtu wu tollee foofu da ngay gis ndiggam li day metti. Waxtu wu demee ba du am appétit lekk, da ngay am ñoo xam fi ni bëgguñu lekk, duñ lekk dara. Lu ñu lekk rek mu kasare seen biir bi, parce que butit boobu noonu fa la lekkee dajaloo ba pare kastare moo tax loo lekk du rees te doo am envie lekk. Doo mën a nelaw tamit, guddi gi da ngay wang wangi rek, lu ndaw rek mën na laa yee te doo mën a nelawati. Parce que sa sidit yi mooy mujjee bañ. Waxtu sidit yi bañee nag dafay fasu. Bu fasoo da ngay gis sa ndigg li dafay metti. Da ngay gis ñoo xam ne bari seen ndigg li problème ndigg rek lañ lay jàmbat. Te ndigg waxtu wu dee metti rek na la wér ni nit ki, parce que sidit yi nga xam ne moo jàpp ci ndigg li moo ñëwaat tey ji ba ci awra wi. Moo tax da ngay gis awra wi dafay dellu. Da ngay gis ñoo xam seen awra day dellu ba day tuuti ba duñ ñimee sax, ñoom sax duñu ñu sax xool seen awra wi. Am na ñoo xam ne loolu moo leen tere takk soxna, awra wu ndaw. Yaa ngi dégg?
Am na ñoom seen sago tamit moo leen ci bàyyi noonu rek.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi su ko defee nag waxtu wu tollee foofu da nga gis ne nit ki su dee jaxasoo du am envie jaxasoog jigéen. Wala bu dee jaxasoog jigéen benn bu ko defee du mën a defaat beneen.
Allahu akbar.
Te nag gis nga li ma lay wax nii, góor lu mu gàtt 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 war ngaa dem ñaari yoon sa soxna, lu mu gàtt gàtt rek laa wax de. Waaye bu fekkee ku wér cëng la, wallaahi wal xuraan si ñeenti yoon mën ko dem sa soxna.
Loolu bëreetul jamono ji.
Non, parce que boo xool fi ne sa soxna boo tàmbaloon tey ji di sëy, maanaam 21 heures nga tàmbali sëy, mën ngaa sëy ba 4 heures du matin. Billahi la si laa ilaaha illaa huwa, bu fekkee wér nga cëng, sa soxna boo ko jàppoon 21 heures, maanaam waxuma benn yoon de, maanaam quatre fois laa wax. Maanaam mën ngaa def defaat defaat ba 4 heures du matin mu nekk ñeenti def, loolu laa bëgg a wax.
Mais lii ku ko saxoo tamit, est-ce que nekkul ne danger la ci sa dund?
Du ko saxoo nag di jëlee sëñ dégg sëy kat sëñ bi moog lekkee rek da ngay xiif doo ko lekk di.
Mais Sénégal li ñuy sëyee ñoom dañuy bëgg chaque jour ñu def ko.
Déedéet, maanaam nag du chaque jour, même ki ngay sëyee sax mënoo chaque jour moom mu encaissé la, loolu mënul nekkee. Mais dafa am nag semaine bi war ngaa def deux fois, war ngaa sëy deux fois semaine bi, te deux fois yi lu mu gàtt gàtt war ngaa def ñeenti yoon. Bu fekkee yaa ngi def benn yoon wéeroo, dama nga faju. Bu fekkee tamit da ngay def doo bëgg a defaat, dama ñoo xam fi ne bu ñu xasee daan rek pare nañ ci te duñ fa yàgg tamit.
Am na jigéen ñu amul envie sëy nag.
Voilà, loolu tamit ah kañ si jigéen tamit ni siti ni muy jàppee góor noonu la jàppee jigéen. Bu jàppee jigéen tamit da ngay gis ne maanaam lubrifiant li ñuy wax, maanaam arab yi wax wadi yu, maanaam balaa ngay wax tooy googu ngay tooy balaa ngay sëy, am ñoo xam ne amuñ loolu. Moo tax bu ñuy sëy, sëy bi dafay metti ci ñoom. Parce que diggante ñaari kii yi, ñaari awra yi bu ñuy bombante dafa am liquide bu nekk ci diggante boobu. Am na ñoo xam ne loolu siti moo ko rey, amatuñ ko.
Allahu akbar.
Siti nag mooy ñi nga xam tam bu leen picc da nekkoon seen loxo, da nga gis dañ koy wokk di ko wokk muy neex, ñu koy wokk muy neex, mu dagg ba gën a ndox muy neex. Kooku dafa siti. Nga gis koo xam te yii tam awraam dafay xasan rek, bu dee góor la awraam day xasan. Gis ñoo xam ay jigéen lañ mais seen awra tamit dafay xasan. Yaa ngi dégg? Bu ma waddi boobu de, waddi boobu nag waxtu yàqoo, jigéen gi buy sëy day metti ci moom, du bëgg a sëy. Benn yoon tamit bu ko defee day doyul sëkk. Te itam mënul am doom. Mooy man bi ñëw ci ku góor ki, su ñëwee tàngoor wu ma la wax naa moo nekk ci biir bi te mooy gonfale biir bi tamit, tàngoor wu mooy rey ferñeenti man yu boobu noonu, mooy walax njaan yooyu, loolu moo koy rey. Góor tamit bu ko amee tamit walax njaan yi, tàngoor wu nekk ci biiram moo koy rey. Moo waral bu éjaculé woon, maanaam bu fekkee génn ndoxam génn na, day mel ni buy buñ jàmb rek.
Waaw.
Te góor dëgg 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 man yow bu fekkoon tuur nga ko fii si loxo, boo ko defee nii du wadd.
Wallaahi wal qur'aan bu fekkee man ni góor dëgg dëgg mat góor te wér laax de. Man yow boo ko sotti woon ci loxoom, bu ko juutalee nii du wadd. Waaye nag wér yi nag dañoo amante ay degré. Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, maanaam wér yi, billaahi la si laa li ma lay wax ne lu wér la te xam-xam laa, te Yàlla dama ci giñ ay fen, parce que tamit li ma la wax man dama koy jànge ci sama bopp. Man yow boo ko sotti woon ci sa loxo nii, bu fekkee wér nga dëgg-dëgg la, boo ko juutalee nii lax du ma sa wàcc.
Léegi de booy booru di wadd moom léegi.
Waaw, parce que ñu bari ci nit ñi wéruñu te dañoo nangu te faju. Am na ñoo xam wàllum faju, wàllum sexe dañ cee complexe. Waaw, wàllum sexe dañ cee complexe. Xam naa loolu sax dañ koy dagg suñu dégg ba nga xam ne nii maanaam beneen jamono ñu gën ci yaatal, parce que mbirum sexe tey ci lañ dugg, te loolu xam-xam yi ma ci am dafa rëy, waaye nag wax ci dafa jafe, ndax la wax ñu sëñ daa ñàkk teggin daa fekk lu loolu. Gis nga jàngoro kenn du ko nëbb. Am na loo xam ne pour nga waxtaane ko nit ki xam ne lii moo ko dal, mu ñëw faju ci yow, il faut nga tudd ko mu doog koo xam. Noonu la demee. Waaye gis nga wàllum diggante góor ak jigéen ak wér da caa war a bokk. Moo tax il faut ñuy faju, di naan ay garab, di nandalu, seen awra yi di dijji, di dëgër, di diis, nga mën a sëy, doo sonn, doo yëg ne yow yaa ngi doon sëy ba pare. Ki nga doon jox bànneex dina yëg ne yow jox nga ko bànneex. Waaw, kon xam naa tey foofu lañ koy dagg. Boo léegi nag bu mu ñëwee rek nañ tàmbalee foofu. Kon waaw, asibra bi.
Ñuy dégg lu mel ne Sadio Mané ak Zeyna ak yenn xeeti sëy yoo xamante ni mi ngi fi am te waajuru jigéen tamit ànduñ ci loolu tamit, bëggoon naa nga andi ci ay leeral.
Sadio Mané de, ñun Sénégal njukkal lañ ko ameel, waaye waruñoo na fekk yu ñàkk fayda ak yoo xam ne jot kii ñu nekk ci di wax. Waaw, Sadio moom nañ ko amee njukkal rek. Góor la tamit, sañ naa takk ku ko neex, sañ naa takk fu ko neex, waaye daal nañ bàyyi daal wax ji yu sew sew yi nga xam ne yu ci bari di doon dëgg. Waaw, beneen bi ci topp it may laa biire yaayi Mariso di ko wax ne ko rek, gis nga sëy ca aras la ko suñu borom takke. Sëy du wut loo xam ñaari nit ñi ñooy sabab la ne dañu war a sëy. Ñaata nit nga fi gis ñuy génn daaw ba ren wala 10 at te mënuñoo sëy? Ah, Yàlla dugal ne dañoo war a sëy. Kon bu fekkee moom am na li ma koy conseillé mooy na xam ne yaay la, na leen jàppale te Yàlla rek tax, te itam ñu sëy sëy boo xam ne sëy bu barke lay doon. Kon xam naa ne loolu rek laa ci doon wax, waaw.
Ayco, dégg ngeen waxtaan am solo bi Sëñ Ahmadou Lo waxtaan. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen am ndam ci darajay Muhammad Rasulullah.